Mbow, ay perturbation yu nar a amati ci njàng meeg jàngale mi at mi.
Waaw, gis dégg nañu bu baax li nga xam ne moo di CUSEMS wax ni annoncé mouvement d'humeur si 30 fan si mois de novembre. Noonu la, waaye damay jàpp ni rek lépp, encore une fois, li nga xam ne dafay andi perturbation si système éducatif sénégalais, war nañu mën a xeex ba nga xam ne mënut jeex, bu mënut jeex sax mu wàññeeku bu baax a baax. Enseignants yi wane nañu seen niveau d'engagement patriotique et citoyen, parce que jamono yi coronavirus bi, def naa ne ñoom ñëpp dañoo dàq li nga xam ne moo di débrayage, li nga xam ne moo di grève. Donc engagement yi nga xam ne nguur gi moo ko jëloon, ngal na dem dans le sens de pouvoir les respecter et de les faire respecter. Respecter bi nag mooy di ko appliquer ko, appliquer ko ngir ñu andi li nga xam ne moo di jàmm par rapport ak li nga xam moo di système éducatif sénégalais. Vacances Noël dañ ko am, nañu jël loolu, même buy dee gàtt la sax, mu nekk une courte période sabbatique boo xam ne daañu su mën a waxtaan avec les ministères concernés ba nga xam ne effectivement dinañu mën a trouver ensemble des solutions durables par rapport ak li nga xam ne mooy équilibre bu ñu soxla ci jàngum xale yi.
Paasan Abdoulaye wax na ko, jàngalekat yi ñoom def nañ leur part des choses, kon mu des pàccub nguur gi.
Mais man dama c'est répétitif li ñuy wax ni. C'est-à-dire bu ma dégloo Ablaye, j'ai l'impression que j'ai écouté Ablaye toute l'année parler comme ça.
Ndax protocole d'accord.
C'est-à-dire te li muy wax dëgg la. Léegi c'est qui le responsable de li muy wax nii? Kan moo tax affaire bi war a demee nii tout le temps? On a eu 2 ou 3 mois de vacances yoo xam ne jàngalekat dañ toog dans leur coin, nguur gi toog mel ni moom du liggéey ci perspective. Damay wax benn affaire bu simple. Ñu ngay wax premier ministre bu war a ñëw, amaana bu ñëwee dina waxtaanaat ak ñoom, ñu xool ban solution la ñuy am. Mais y a pas de solution, il y a une unique solution qui a été décidée, mooy des accords signés. Maintenant il faut appliquer. Léegi pourquoi nguuru Sénégal di am problème pour appliquer? Lan moo leen di tere? Wala boog bu ñuy signer ñoom du jàpp ñu signature ne dafa am valeur. Un état, yaa Seyda, jàngkat diine yi jàll ci télé bi ak ci télé yépp ñoo ñuy wax ne Yàlla nee na wax lu du dëgg. Yëf yi munaafiquun la. Te du yoon, aras daa yëngatu. Ñaata yoon la fi nguur bi nekk Sénégal tey di wax muy deñ matin midi soir, muy deñ matin midi soir, kenn la taxaw aras calme.
Paasan, ñu wax ci dem bi ak dikk bi. Ñoom itam dinañu amal ab grève générale ci fan bu njëkk ak ñaareelu fan bu weeru décembre. Mouvement d'humeur bu cadre unitaire des transporteurs routiers du Sénégal, ñoom la ñuy ñaawlu mooy jafe-jafe yi ñuy dund ci tali bi. Yooyu les transporteurs ñu ngi woon fële ca diwaanu Mbour ci ab tournée nationale bu ñu tàmbali. Ñu ànd ci ak Pape Mamadou Ndiaye.
Ñun duñu ay saboteur, ñun duñu ay saboteur, mais ñun, à l'heure actuelle, le transport de manière générale ci Sénégal, il est mort complètement à cause, un manque d'organisation et état bi nga xamante ni nii considéré wul transport au Sénégal. Pourquoi? Parce que li tax ma ni état considéré wu ko mooy tey li nekk ci tracasserie routière. Sunu président taxaw na fii ci télé bi, ñépp di ko dégg, mu ni moom gis na li xew ci tali bi.
Mu ngoog Mansour, ñoom itam, ñoom transporteurs yi, tracasserie routière bi ñu koy jooytoog léegi mu ngi bëgg a yàq, te daanaka dafa mel ni kenn déggu leen.
Mooy li ma waxoon sànq, ñan ñoo leen jàpp? Policiers yi. Bu ñu la jàppee, am na motif bu tax. Lan moo tax motif bi? Ci wàllu këyit wala ci wàllu poids wala ci wàllu lu mu mën di doon. Kan lay blâmer? Policier bi lay blâmer wala transporteur bi lay blâmer? Ñoom ñaar ñëpp ne boo leen dajalee am nañu responsable. Xadi képp kuy dawal oto, boo sañoon wàccuwaan teg li ñu teg ci sa kaw ni ay charte, ci wàllu papier, visite technique, ci wàllu poids bi nga war a yab, ci wàllu yi nga war a fay, muy ay këyit yu complet, ba bu la police arrêté nga taxawoon ko sa ay këyit, du def loolu, bàyyi la nga dem. Bu boobaa ñu mën a wax. Mais nag bu fekkee say këyit motul, police dina la arrêté, parce que police loolu mooy liggéeyam, ci contrôle lay def, gendarmerie contrôle lay def. Maintenant ñoom ñëpp nag ñoo war a àndandoo wax ki joxe këyit yi. Suñu ay plaque dafa jógee 20 000 dem 40 000, ñu jox ko ay société étrangère ñu koy exploité, di fayeeku. Tubaab yi bàyyi nañu, ay naara ko yoraat léegi. C'est-à-dire dañuy ñëw ci biir dëkk bi di yor ay marché, di ko gagné, di ko paasante seen biir. Yow nga ni xut nga war a miite oto, ñun la ki ko woon a signé daal tukki dem na quelque part. C'est-à-dire dañu yow da nga naan est-ce que man sama réew laa nekk? Sénégal nga def mutation oto 2 semaines, 3 semaines, foo génn gendarme ni la tag CMC bi jeex na. Looy wax? Am nga assurance, am nga lépp, fay naa mutation. Ah, En tout cas oto bi amul plaque, défaut plaque. Bu lay ko la mën a comprendre mu bu la mënut comprendre nga ne gendarme dafa soxla, te Yàlla xam ne gendarme bi moo nekk ci dëgg, parce que yaa dawal oto bu amul plaque. Benn responsable la am. Chauffeur yi li ñuy jàmbat ak ki ñu koy jàmbatal yépp, policiers yi du ñu responsable. C'est l'État du Sénégal. Fii la ñu wax ni dem leen miite ji seeni ay moto gratuitement. Mansour Faye moo ko annoncé fii. Dem leen miite ji moto ngeen xool, da ngay fay.
Mansour, ñu wax ci ñeneen muy askan ba yeewoo ca Nord Foire ak li ko wër. Ñoom génnoon nañu manifester ni ki tey ci suba. Li leen metti mooy qualité bu bon bi nekk ci seen ndox bi, waaye leneen lu leen sonal itam bokk na ci ay facture ndox yu cher, te li ñuy gis ndox moomule sax daanaka dafa néew. Ñoo du ci ak Mouhamed Diop mi fa demoon.
Askan wa yeewoo ca Nord Foire ak tund yu ko wër tàmbale nañu niki tey ci suba ak doxu ñaxtu ngir ñaawlu ndox mu bon bi nga xam ne Sen'Eau mi ngi leen koy jox ci robinet yi.
Foo ko nattu xet bi weesu na ko, xasaw na xunn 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 ba pare dafa am ay salte yu bëre yu siy ànd. Ndox mi daal jéggi na dayo. Waaw, dañu bëgg nag ñu ñëw régler ñu ndox yi parce que mënuñu fay ay facture cher te duñu am ndox mu set.
Lu mooy qualité bu bon bi ci ndox mi, ñu ngi ñaawlu itam facture yu cher yi nga xam ne ñu ngi koy dund saa su ne.
Moo tax dañoo war a am ndox mu set. Seen facture yi cher na trop. Kon nag booy facturer nit ki facture yi cher, dafa war a am ndox mu baax.
Lu wuteeg manifestation bi ñu amal ni ki tey ci suba, bëgg nañu fi ak ayu bés dàbbali ko bu dee andiwuñu benn saafara ci jafe-jafe bi ñuy dund.
Léegi dañu bëgg ñu ñëw régler situation ndox mi, wa ilaa suñu gisaatee rek dañuy xam ne beneen yoon dañuy dugal suñu papier yu wóor, ñu alerter leen. Suñ ko deful nag dinañ jàkkaar.
Mu ngoog paasan, nan la ñu mënee comprendre facture courant di cher di cher te duñu gis ndox, facture ndox te duñu gis ndox boobu?
Kan moo yor ndox mi Sénégal? Sen'Eau. Sen'Eau fu ñu jógee? Groupe Suez. Ku moom groupe Suez? France. Est-ce qu'un Parisien wala quelqu'un qui habite la province française, quelqu'un en France ose lui donner de l'eau chaotique comme ça?
Ci wolof.
Dama bëgg a wax ne, li ma wax ne dama ko wax pour ñoom ñu dégg. Dama wax ne est-ce que tey nit biir Tugal, Hexagone, dina nekk biir France, waa France yéen ma yéen a ngi maa dégg, ñu kaa jox ndax ma mel ni muy sotti ci robinet bi? Waaw, lu tax ñun nag ñu kaa jox? Lu tax suñu nguur di d'accord xañ SDE? SDE gënoon yomb ci vente de mètre cube, nga jox ko tubaab bi, tubaab bi di ñu jox lii. Dama bëgg a wax lu tax, lan moo tax? Parce que simplement dañu am nguur ba nga xam ne ñoom dañuy wax du am. Nañu koy waxee du amee noonu, te lañ ñuy jox du baax. Waaw, nguur ba ni mel nag ñaara am. Dangay kaa ñaanal Yàlla dimbali leen ñu rectifier. Ba dee mënuñu rectifier, mais bu ñu xoj nañu.